مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.
Aouzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Barke borom Tuuba. Mbokki julli li, mbokki taalibe yi nuy topp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalal laat ci seen chaîne YouTube Mouridul Khadim. Fas yéene dikk ak yéen nag tey nag ci naafila ak ñaareelu guddi gi. Kon naafila gi nii lay tëdde: 6 rakka lay doon. Rakka bu ci nekk danga ciy jàng Faatiha ak inaax tey naakal kawsara 10 yoon. Kon 6 rakka lay doon, Faatiha ngi ciy jàng ak inaax tey naakal kawsara 10 yoon. Njariñ yi nag bari na lool, bokk la ci sëñ bi wax na ne képp koo xamante ni def na ko naafila rek, sunu boroom dina la jéggal suñuy bàkkaar njëkk rek ngay jóge fa nga ko doon jullee. Waaye tamit sunu boroom dina la bindal tuyaabaay junney xaj ak junney xumra. Waaye tamit dina la bindal tamit tuyaabaay ku topp junni junniy néew. Bokk na tamit ca njariñ yooyu tamit sunu boroom dina la bindal tuyaabaay ku jàngoon ab kaamir. Waaye tamit sunu boroom dina la bindal tuyaabaay ku jaamu 70 at. Kon loolu mooy njariñ nga xamante ni moo aju ci julli googu. Di leen santaat bu baax.
مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.